Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maxdubi alayhim wala ddaalin. Amiin. Allahumma axfir lii wa liwaalidayya wa lilmuminina walmuminaat walmuslimina walmuslimaat al axyaai minhum wal amwaat. Innaka mujibu daawaat. Amiin yaa rabbal alamin. Barkeb Sëriñ Fallu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw hasbala ak basmala, noo ngi xamdala tey wéeru ci xawqala, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaanal suñuy way jur njéggal gu ànd ak yërmande sunu Borom tabaraka wa taala. Tey fas yéene tàmbali liggéey boo xam ne mbooloo mi séq fondation Serigne Bassirou Mbàkke ñoo ko sàkku ci nun, te def ko ci ndigalul Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy njiital fondation bi. Yal na ko yàgg a jiite, amin, ci barke Borom Touba. Liggéey bi nag moo di téere bi Serigne Bassirou liggéey ci dundug Serigne Touba, tudde ko Minanul Baaxil Xadiim ci melow dundug Seyxul Xadiim. Xam ngeen ne Serigne Moustapha firil woon na ko ci wolof ngir bëgg ku fer ijji rekk man cee jariñu. Mu di yéene ju rëy ju kenn xamul lu mu toll. Ba mu demee ba xalaat ne mën naa gën a yaatu loolu, ci la jox ndigal fondation bi ñu giseeg man Omar Kane Balla Aysa moom Serigne Fallou, nu jéem ko def ci ay band. Su ko defee muy njariñ lu yaatu lu mën a wër fu ne. Ma di leen xamal ne téere bi nag yemul ci xamle dundug Serigne Touba rekk, ndax lépp lu nit war a xam ba mu jaral ko jóg di ko wuti, téere bi indi na ko. Noo ngi ñaan ci Yàlla mu def ko liggéey bu sell bu barkeel boo xam ne dana doon sababu texe ñeel suñuy way jur, te Yàlla may nu ci fan wu gudd ak wér gi yaram, nu bokk kook ki nu koy jàngloo ak ñi koy déglu ci barkeb Sëriñ Fallu. Kon nu jublu ci liggéey bi. Boo yow mi yor téere bi, boo ubbee rekk di nga gis ndamal téere bi, te moo di Minanal Baaxil Xadiim fii siirati Sayxil Xadiim, jusul awal. Boo ubbi waatee di nga gis nataalub Seyxuna Muhammadul Basiir al Mbakki yu mi nga xam ne moo liggéey téere bi. Mi ngi gane jamono 1895, mi ngi wàcc ab liggéey 1966. Yàlla nanu yàgg, Yàlla yàgga dollee jariñ ci barkeem. Boo ubbi waatee gis kalimatu mina naasixi nga xam ne ñi firi téere bi ñoo ko liggéey. Mu wax ne: bismillahi rahmaani rahimi, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. Téere bi mooy Minanul Baaxil Xadiim. Sayxuna Muhammadul Basiir al Mbakkiyu moo ko taalif, di ci xamle melow dunduk Sayxuna Ahmadul Xadiim radiyallahu anhu. Muy téere bu yaatu, bu ëmb lu bari, bu mat sëkk, boo xam ne bàyyiwul dara lu waree sa xam ci dundam gu barkeel ga. Te itam ngir bëgg ak jariñoom gën a jàppandi, moo tax ba doomam ji taxaw gannaawam, dib taalibeem, di roy téefam, laxasaayu fas yéene matal ay naalam yépp, muy Seyxi Muhammadul Mustafa nu Seydil Basiir yi. Yitteem jépp mu jëme ko ci leeral ko ci waxi wolof, ngir bëgg ku fer iji rekk man cee jariñu. Kon nag ki koy jàng na xam ne lu mu ci gis muy lu leerul fi moom, mi ngi jóge ci ñi ko doon firi, waaye du ci téere bi. War naa xam itam ne ñaari taalibe ñoo ko séq. Kenn ka mooy Sëriñ Malick Dieng rahmatullahi alayhi, nekkoon Jurbel, di murit bu baax bu ñépp gërëm ab taxawaayam ci yoon wi ak ci diine ji. Moom moomu nag moo firi li tàmbalee ci xatum 185 ba ci xatum 588. Li ci des it muy njaal benn gi ak mujj gi, moom benn taalibe moo ci doon jéem. Yàlla na Yàlla nangu lépp te def ko muy liggéey bu sell boo xam ne dana nu may nun ñépp ngërëmal ki ñu ko taalif ci moom ak ki ko taalif ak ki ko firilu, ci darajaay Sayxuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu.
Wa nafaxanaa bi barakaatihi, amin ya rabbal alamin. Lii mooy bunt yi nekk ci téere bi ci ñaari xaaj yépp. Xaaj bu jëkk bi, seetal numéro yii. Xatum juróomeel, ab tàmbali, mi ngi jëm ci yaatug am xelam radiyallahu anhu. Xatum 30, as lëf ci kersaam radiyallahu anhu. Xatum 33, as lëf ci tabam radiyallahu anhu. Xatum 37, as lëf ci sàmmoom radiyallahu anhu. Xatum 41, gëstu gu jëm ci fànnuk tasawuf. Xatum 305, sara maqaamaatil yaqiin. Xatum 330, bunt bu jëkk ba mi ngi jëm ci ak tuubam radiyallahu anhu. Xatum 552, buntum ñaareel ba mi ngi jëm ci ak muñam radiyallahu anhu. Xaaju ñaareel ba, seetal numéro yii. Xatum ñaareel, aslëf ci muñam ab xiif radiyallahu anhu. Xatum 33, aslëf ci ñàkk nelawam radiyallahu anhu. Xatum 70, aslëf ci beroom radiyallahu anhu. Xatum 95, buntu ñetteel ba mi ngi jëm ci ak cantam radiyallahu anhu. Xatum 352, buntum ñeenteel ba mi ngi jëm ci ak yaakaaram radiyallahu anhu. Xatum 499, buntub juróomeel ba mi ngi jëm ci ak ragalam Yàlla radiyallahu anhu. Xatum 595, buntub juróom benneel ba mi ngi jëm ci ak dëddoom radiyallahu anhu. Xatum 640, buntub juróom ñaareel ba mi ngi jëm ci ak wàkkirloom radiyallahu anhu. Xatum 717, buntub juróom ñetteel ba ak bu juróom ñeenteel ba ci ñi ngi jëm ci gërëmam ak soppam radiyallahu anhu. Boo ubbi waatee yem ci fotoob Seyxu Muhammadul Mustafa ibnu Seydil Bachir mi nga xam ne moo digle liggéey bii. Yàlla na fi yàgg lool, yàgg noo digal nu yàgg jëfe ndigalam ci barke Borom Tubaa. Képp koo xam ne dégg nga ci lu leerul itam, na xam ne du ci ki ko bind, du ci ñi ko firi, ci man mii la, waaye noo ngi koy jéggulu.